Président bi gën a mag ci àdduna bi, bu fi ñëwoon bëgg koo jiite te tàggatuñ jikko yi, réew mi du mën a defaru. Ndax bu bëggee defar réew mi it, bu yeesaloon fii ba yëpp ba lépp yees, xam nga lu ko yàqaat? Jikko yee koy yàqaat. Jikko yee taqal. Parce que jikko ju bon mooy waral tey, Mamour, ma nekk ci biir kër, nga nekk ci biir kër, ñu war a yéenante jàmm, ku nekk di soxoree sa moroom. Da ngay gis ñaar ñoo xam ne ñooy bokk benn baay, kee am, kee du am, mais ki am, ki amul day soxoree ki am. Parfois sax dañuy dem ba kooko noonu way juróom day ànd ak moom di jéem a yàqal koo xam ne amaana sax kër ga moo ko yor. Lan moo ko waral? Jikko ju bon. Kon éducation bi ak yooyu yëpp day dugg ci biir kër yi. Xanaa ko mën ne kër yi sax ñoo gën a doy waar mbedd mi. Fi mu ne daanaka 100% yi Sénégalais yi, seen kër goo fa dugg, 80% yëpp kër ya du toog 2 mois yoo xam ne du am problème. Et pourtant ña koy seq ñooy bokk benn deret. Waaw, bu kër yi mënta defaru, naka lay mbedd mi defaroo?
Dëgg dëgg.
Ku mënta jubóo ki nga xam ne moom nga bokkal, nooy jubóo ñi nga xam ne da ngaa bokk ak ñoom benn dëkk?
Dëgg dëgg.
Fii président bi gën a mag ci àdduna bi, bu fi ñëwoon bëgg koo jiite te tàggatuñ jikko yi, réew mi du mën a defaru. Ndax bu bëggee defar réew mi it, bu yeesaloon fii ba yëpp ba lépp yees, xam nga lu ko yàqaat? Jikko yee koy yàqaat. Jikko yee taqal. Parce que jikko ju bon mooy waral tey, Mamour, ma nekk ci biir kër, nga nekk ci biir kër, ñu war a yéenante jàmm, ku nekk di soxoree sa moroom. Da ngay gis ñaar ñoo xam ne ñooy bokk benn baay, kee am, kee du am, mais ki am, ki amul day soxoree ki am. Parfois sax dañuy dem ba kooko noonu way juróom day ànd ak moom di jéem a yàqal koo xam ne amaana sax kër ga moo ko yor. Lan moo ko waral? Jikko ju bon. Kon éducation bi ak yooyu yëpp day dugg ci biir kër yi. Xanaa ko mën ne kër yi sax ñoo gën a doy waar mbedd mi. Fi mu ne daanaka 100% yi Sénégalais yi, seen kër goo fa dugg, 80% yëpp kër ya du toog 2 mois yoo xam ne du am problème. Et pourtant ña koy seq ñooy bokk benn deret. Waaw, bu kër yi mënta defaru, naka lay mbedd mi defaroo?
Dëgg dëgg.
Ku mënta jubóo ki nga xam ne moom nga bokkal, nooy jubóo ñi nga xam ne da ngaa bokk ak ñoom benn dëkk?
Dëgg dëgg.
Boo bëggee dara di ko wuti, bul nangu kenn ku lay découragé wuloo wala ku naan li ngay wuti mënoo koo jot. Bul ko bàyyi xel mukk. Da cee am ñenn ñoo xam ne dañuy ñëw ngir découragé wu loola, am ci ñoo xam ne dañuy ñëw ngir yàqal la. Fi nga teg sa bët, gëmal ne da ngay egg foofu noonu, parce que benn buur moo fi nekk, muy Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala. Te doomu aadama ak lu mu mën a doon dafa war a yégal yitteem ba lu loola kawe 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 mu fexe ca. Àddina léeg-léeg dina lëndëm ci yow lool, sa xel jaxasoo, sa xol fees ndax ay mbébét ak i yéene yoo bëgg a mottali, te jafe-jafe yi àddina tax mënoo koo sax tàmbali. Nga ñàkk yaakaar ci sa bopp, seytaane di la xaddiloo, say noon di la yuuxoo, nga nekk ci tefesu nattu te gaalu muñ rek moo la mën a jàllale. Li nekk bànneex lépp wëlbati ko doon naqar ci yow. Soo yenn woon benn, Yàlla dolli sa ñaar te doo ko sañ a bañ. Des fois sax nga teel a ñàkk yaay, ñu lay fakastal ak di la fexeel, nga dem ba amatoo yaakaar ci kenn si lu dul sa jëmmi bopp ji. Ba pare sa jëm fees dell ak i nattu, loo yaakaar mu tas, boole koog waxi doomu aadama yi. Waaye mbokk, loolu bu la arrivé, soppil say mbébét te bañ a soppi saw doxin. Garab mën naa soppi xobam, waaye du mas a soppi reenam. Gëmal sa bopp, gëm ne day metti rek, waaye dina baax. Dafa am benn waay boo xam ne dafa duggoon ci benn dëkk. Bi mu duggee ci biir dëkk bi, amul fenn fu mu fanaan. Mu daal di dem ci kër chef de quartier bi. Ñu ne ko fii daal, kër chef de quartier bi daal, boo fa demee amaana mën ngaa am foo fanaan. Bi mu demee ba ci kër chef de quartier bi, mu ne ko: "Man damaa bëgg fu ma fanaan." Mu ne ko: "Fii de néeg yëpp jeex na, waaye fenn rek laa xam ne mën nga faa fanaan, mooy fi nga xam ne ñi ñuy woowee dof yi fa la ñuy nekk. Foofu rek laa xam ne moo fi des, te mooy werandaay bi." Waaye ji ne ko: "Man fu ma am baax na, parce que awma fenn fu ma fanaan." Bi mu demee dafa tëdd ak ñooñu ñuy woowee ay dof. Waaye bi mu demee ba xaaju guddi jot, ay 2 heures, 3 heures, da cee am kenn ci ñi ñuy woowee dof yi jékki-jékki simmiku, sol ay yére yu weex tàll, yor ab kaamilam di naafil. Fekk waa ji moom mi ngi koy gis. Dof bi daal di gestu gis ko. Mu ne ko: "Yow de, xaw ma ku ma xamul, waaye yow xam nga ma." Mu ne ko: "Wax ma bisu tey bii lan nga bëgg ma defal la ko."
Maanaam dof bi moo wax loolu, waa ji ñëw fanaan ci.
Waaw, mu ne ko: "Yow de, xaw ma ku ma xamul, waaye yow xam nga ma." Ne ko: "Wax ma lan nga bëgg ma defal la ko." Mu ne ko: "Damaa bëgg a bëri koppar, alal." Mu ne ko: "Dinaa defal loo xam ne dëkk bi nga duggoon, képp ku fi wutati dara ci yow la koy jaar." Kooku dem na ba nga xam ne waa dëkk boobu yëpp dafa daan ñëw di leen jox dépense. Kon loola bañ jàngat lañ cay am mooy nit kiy man di sax bul ko gis di ko xeeb. Parce que li ëpp solo ci doomu aadama mooy nga fexe ba am mujj gu rafet. Te mujj gu rafet mooy lépp. Bul gis nit ba di ko xeeb wala nga jàpp ne yaa ko gën.
Wallaahi.
Nekkal ki nga doon, Te ñaan Yàlla mu saxal la ca la nga nekk bu dee ak mbaax la.
Allah.
Bu dee nit ki dafa nekk ca ab safaan, nga ñaan Yàlla mu gindi ko. Ñenn si nit ñi jëriñoo def loo mënul mbaa wax loo xamul.
Dëgg la.
Ndax ñi ëpp si ñoom bu seen soxla jeexee si yow ñu fàtte la. Am na ñoo xam ne tàggoo ak ñoom mënul ñàkk ci ku bëgg a dem. Ku sàkkoo bégal ñëpp nag di nga wét ak naqar. Ndax ñi ëpp si nit ñi dañu lay jariñoo te duñu la jariñ.
Wér na.
Te soo leen jëriñatul ñu bàyyi la ba pare fàtte li nga leen defaloon lépp. Moo tax bu fekkee da ngaa bëgg a egg fi nga bëgg a egg, mënoo yóbbaale ñëpp. Am na ñoo xam ne nag wax naa ko, ñoom dañuy dëkkee xol bu metti ba keroog ñuy faatu. Ndax xol bu metti weesuwul chaque jour nga gis Yàlla di teral jaam ñi, nga di ci teg sa bët te doo ci man dara. Yow nag lenn mooy sa yitte, mooy fexe ba nooy yàqee doomu aadama wala nooy xoolee ci moom lu ñaaw ngir génne ko. Nit ki li war a doon sa yitte, li nekk ci yow nga fexe koo defar, parce que la ngay xool ci nit ki ba jàpp ne sikk la si moom, boo xoolee ci sa bopp am na sikk su ko gën a rëy soo xam ne Yàlla dencal na la ko. Mais yow dangaa bàyyi sa sikk dem di xooli sikk su jàmbur. Te ngaa jéem a defar sa sikk soosu moo gën ngay xool sikk su jàmbur. Ne bañ du bëgg. Jaaykatu dorog bu ne la bàyyi naa, na la wóor ni man manam moo bareetul rek, waaye du ak bëgg a bàyyi yem. Nit ku la bañ ba mu neex ko mu ne bëgg naa la, xoolal sa démb ak sa tey. Daa am lu mu gis ci yow rek te bëggul mu dem, waaye wallaahi bëggu la. Te bu ay yéenam matoon yow doo dund sax bay am. Waaw. Nit ki bu bëggee jëriñu ci àdduna day laabal xolam, rafetal xolam, yéene ñëpp jàmm, ba pare di jéggale, di jëllale. Lépp loo xam ne Yàlla def na ko sa moroom nga nangul ko ko, lu sa moroom am nga yéene ko ko te ñaanal ko Yàlla mu yokku. Yow la nga am nga santee ko Yàlla, lam la joxut nga muñ ko. Tàndarma loo ko bañ bañ bañ, saa yoo toogee ci agronome mu jox la ker goo xam ne di nga ko mën a féexloo, te boo jëlee aw xeer nga sànni mu jox la lekk goo mën a jëfandikoo. Loolu nag la ma cay wax mooy nit ñi nga xam ne ab safaan lañ lay yéene, yow yéene leen jàmm. Àdduna amul solo te lépp day jeex, te dara njëru fee ñaawoo wala dara njëru fee def loon loo xam ne ëllëg di nga ko réccu. Nit ñi mën nga leen defal junniy jëf, bis ñëw nga juum benn juum ñu fàtte junniy jëf yépp. Yàlla nga mën koo tooñ junniy bàkkaar, nga def benn lu baax mu baal la bàkkaar yooyu yépp. Nit ñi saa su ne sa njuumte la ñuy xaar ngir weer la, Yàlla di xaar sa tuub ngir jéggal la. Ñoom ak loo mën a def ak loo mën a wane ci seen kanam, boo juumee day mel ne doonatul woon yow. Moo tax ma ne nit ñi boo leen doon jox li gën a seer ci àdduna bi, soo ko ñàkkoon tey, ñi nga xam ne ñoom nga doon jox ñoom ñoo naan da ko doon yàq. Nit ñi ngay defal bis tey ñoom ñoo lay xalab. Fi mu teg bëtam dafa sori te li koy xaar dafa bari. Ndaw la waaye du gestu ginnaawam te li ci kanamam ba kanam la ci teg, te dara du ko teree wuti li mu bëgg. Du xaar kenn ci dara ndax fàttewul ne Yàlla mooy joxe te dafa am lu jiitu si moom te mooy doylu. Moo tax lu ko ñaqam mayul du tàllal loxoom di ko ñaan. Chaque jour dafay ànd ak ngoram ak dignitéem, te fépp mu dem sañ naa yëkkati loxoom ne ku doylu la te mësul topp si ginnaaw nit ba mu koy xañ dignitéem. Moytul ma kooku nag ndax dafay gëm boppam te dafay am jom te du xaar kenn ci dara te dara du ko teree wuti ay objectif am. Wax ju bari dina tax nit ñu bari xam la, waaye jikko ju rafet mooy tax ñu bari jàpp la. Mënoo fexe it ba ñëpp bëgg la, waaye say teggin dina tax ñu bari rus la. Àddina nag ñett ñi moo fi nekk, mooy nit ñi ak mala yi ak suuf si. Nit ñi dañuy lekk mala yi, suuf si di lekk nit ñi. Kuy suuf di mujjee nag war ngaa suufeel sa bopp. Am na jigéen ñoo xam ne mënuñoo am doom, seeni goro leen ko def.
Dëgg la, dëgg la.
Am na jigéen ñoo xam ne mënuñoo jubóog seen borom kër, seeni goro leen ko def.
Dëgg la, seen yaayu jëkkër.
Waaw, lu ñu mën ci yàqal ko ba mu jógee ca kër ga nag dinañ ko def.
Dëgg la.
Waaye nag foofa la secret ba nekk, maanaam di nga tooñ koo xam ne maanaam fa ngay jaaree bañ a baaxle ba ilaa yawmi diin.